Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Xew-xew bu rëy am na, xew-xew diine le 30 di dimanche bii, daara Cheikh Ahmed Sakhir Lo bu bun. Kii di Mandela jaar ci daara ji man ci seede lan moo xew le 30.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla jël ci sang-sang yi tamit Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu te nuyu bi gën te mooy lan? Salaamullahi aleykum, mooy Yàlla jàmm nekk ci yéen ak yërmandeem ak barkeem. Ginnaaw loolu nag di jaajëfal télé bi nga xamante ni ñoo ngi defal interview bi muy Tektal TV, di ci woo ñëpp. Su ko defee rek ñu gën a ñëw dooleel télé bi nga xamante ni mooy Tektal TV, xamante ni mooy télé askan bi. Comme ni mu ko waxee nag, Daara Ahmed Sakhir Lo moo xewle. Thème bi nekk lan? Salaasuuna aman li xidmatil Quran, 30 ans yoo xamante ni dañu bëgg a ñëw rendre peuple bi, rendre shababul islam, rendre ñi bëgg a xam lan la Daara Ahmed Sakhir Lo liggéey ci lan ci fanweeri at yi. Loolu lañ leen bëgg a wan dimanche bii di ñëw fële ca Daara Aranaan. Xam ni daara la boo xamante ni li muy mokkalal ci at kenn mënu la koo wax. Fi mu toll nii daara ji depuis 1995 ba jamono ji ñii ñu toll, li ñu jot a mokkala gum ren nag bokk ci, mi ngi toll ci lan 2030. Kon nag jullit ñi ñu ngi leen di woo, amul murit, amul tijaan, amul ibaadu, ñëpp ñu ngi leen di woo. Ndax lan? Woote suñu boroom la, comme ni ko alquran waxee, wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu. Kon nag mbokk yi, ba dimanche damaa bëgg mu fees tip tip tip.
Képp ku jaar ci daara ja ak ku fa sa njaboot jaar rek ñëw.
Waaw, na nga ñëw ak bépp patriote, maa ngi la ciy woo.
Woo nga président Ousmane Sonko, président Diomaye, ñëpp ñëw.
Seydina Ousmane, man taalibe bi maa la invité, dama bëgg nga ñëw, bugguma nga yebal kenn. Son excellence boo mënul ñëw, Seydina Ousmane na ñëw. Seydina Ousmane, say doom, say rakk, say frère ñoo la woo ci bis bi pour lan? Ñu wax la nan la ñuy jàngee alquran.
Macha Allah, ak président Diomaye.
Ak président Diomaye. Kon nag
Woo nañ patriote yëpp, di woowaale patriote bu ñuy wax Modou Diallo, nga xam ne que nekkoon daara Pa Fay, bëgg alxuraan, di soppe président Ousmane Sonko. Modou Diallo, Modou cak-cak ca xaar Yàlla, ñu ngi koy woowaale mu ñëw teewaale ci bis bi. Mohamed bu mag ñu jàngoon ci daara ba ku jaar ci internat bu ne daal nga ñëw teew.
Incha Allah.
Ah, bis bu mag le 30, le 30 dimanche.
Incha Allah.
Xewal dikk loraange dakk.
Incha Allah.
Kon daal woo nañ ci mbokk yëpp, Alaaji Massamba Diop Sima ca Derklé, woo nañ Mohamed bu mag, képp ku bëgg alxuraan daal, sëñ Amadou Rafaay Mbacke, sëñ Oustaz Alioune Sall, woo nañ Taïb Socé, woo nañ Oustaz Mbacke si la, képp ku baax rek ñu ngi lay woo ci bis bi. Kon war ngaa gërëmal kër ñëpp, sëriñ bi, tudd sëriñ bi, yaa ngi ci woo ñëpp di leen gërëm.
Ah, comme ni ko Cheikh Talib waxee rek, ndax dañuy bañ vidéo bi gudd.
Waaw.
Waaye buñ nee kilifa diine yi rek, buñ ci waxee kenn rek mel na ni yóbbul na ñëpp. Waaye am na koo xamante ni mënuñoo daaneel te duñ ko gërëm. Mooy ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Amin Bara Niang bi nga xamante ni li mu naal ci réew mi bari na. Am na ñoo xamante ni ñi ngi fii ci réew mi, ci gox yu fasantikoo, ñi ngi fa di jàngale, ah, di jàng di jàngale. Lan kan moo leen mokkalal? Muy daara, muy kan? Cheikh Mouhamadul Amin Bara Niang. Li mu naal dafa bari lool, ba tax na nag moom mi ci bopp bi dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, dëgëral ko, musal ko ci lan? Ci pexe noonu moo xam yi feeñ ak yi feeñul yépp, bi jaahi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Bis ba baa duñ fàtte Tektal TV ñaanal ko.
Waa tamit patriote yi, jullit ñi, télé bu baax bi kenn du leen fàtte.
Dugg leen ci YouTube bi rek def Tektal TV.
Kase.
Blanc rouge.
Kase.
Di abonné, di seetaan, di partagé, ndax lan? Alxuraan nañu ñor.
Jeex na.
Kon bis ba ñu teew fa.
Kon nag bis ba nag ma nga
Dimanche la, ku xëy 9h tardé nga, 8h na la fekk wala 7h.
8 heures ku mu fa fekkul xamal ni tardé nga. Parce que nag xam leen ni lii du national, lii du coupe d'Afrique, lii coupe du monde la, international la, mondial la, ñëppay participer.
Ku bëgg alxuraan rek ñu ngi lay xaar.
Ku bëgg Alxuraan, 9 heures, ku ñëw 9 heures tardé nga, 8 heures ku mu fa fekkul xamal ni yow doo am place.
Ku julli fajar bul tëddaat, bun leen jëm.